Ca ña ko gëm. Maanaam ak loo mën a wax mooy comme cas yu mel noonu dafay jaadu ministre ñëw taxaw pour askan wi xam ne am na cas yoo xam ne bu ñu fa demee ba yegg, bu waxuma premier ministre, mais président de la république sax war na mën a maanaam voilà voilà, nañu xam ne maanaam ci l'exécutif la ñu nekk.
D'autant plus que boobu terroriste lañ
Maanaam booy wax séparation de pouvoir wala affaire doodoo foofu du séparer, foofu dañu lié. Mais pour wax rek ci côté bi, gis nga askan wi tamit nañuy am esprit dénonciateur ci biir koñ bi, lu fa xam te war nangam nga woote te police di la kii. Man dëkkoon naa suñ dëkkandoo boo xam ne dañu jékki-jékki tapage nocturne di am, seq na ma ak moom jàmm, mais li muy def du yoon. Mais loolu man soxlawul may taxaw di ko wax ba sama digganteeg moom relation di yàqu wala yu demee noonu. Mais damay war a mën a taxaw wax li may wax, mais war a woo police. Mais dañ lijjanti wuñ la. Loolu beneen la. Fekk naa benn agré kii nu mu tuddati de, astafurlah, mooy genre ñi nga xam ne ñi ngi taxaw foofu ci booru ville, te loolu foo luñ kii la ñuy gens ak foofu. Mais nit ki kii ba ñu gor ko ba ŋaal bopp bi ni ma yendoo taxaw di ma taxaw fa ci guddi gi di woo police parce que bëgguma leen toog ma non assistant en personne qui est en danger. Woote ba sonn, police kenn xoromalu ma. Ma woote sapeur pompier demul, ma mujj woo benn numéro xaw ma lan urgence, non non, mooy ambulance yi, waaye naam nu mu def ak nangam nangam ba ma mujj maar ak yu demee noonu. Mu ne ma ñu ngi ñëw ak ba nga xam ne damaa mujj di gëmmentu doo ko dem yóbbu. Man bi ma xëyee gis booy mu continuer di dox normal, man waa jaakaar naa waaj day dee, mais mënoon naa dee. Mais jour boobu négligence moo am. Loolu li ci am beneen bi boo xam ne tey man damay bëgg li may dund ma koy express kat Yàlla dafa dogal li may fekkee dama koy dénoncer. Nit ñëw na gaare suñu parking fi ma dëkk, parking souterrain la am, mu gaare ci buntu parking bi, man may génne sama moto, affaire bi kii ma mi ngi ànd ak benn jigéen. Ma ñëw ne soxna si ana ki nga àndal? Mu ne ma jaar nii. Est-ce que loo ko woo téléphone pour mu kii? Mu ne ma non, xaw ma jabaram la, xaw ma lan, xaw ma nu mu demee noonu. Waa ji ndege mi ngi ci forox caaya yi di ndékki ko, xam nga tamit yooyu daf ma neex. Mais waa ji ñëw, ma ne ko mais sëñ bi yow buntu parking nga taxaw. Mais waa ji génne Macron bi mu teg ci oto bi pour wan ma ne kilifa police la. Ma ne ko ci lii nag nga réew. Fekk ba ma ne ko bu mu nee ma nii loo ci man nangam nangam, et après mënoo woon a jaar. Ma ne ko bu ma fa mënoon a jaar naa taxaw xaar la ba nëga nii. Mu ne ma non yow bu fekkee ne nangam, mu ne ma léegi nag loo ci man? Ma ne ko mag bu réewee da nga koy wax ne ko da ngaa réew, aussi simple que ça. Bi ma ko waxee loolu muy doog a génne Macron bi, ma continuer gën a dëggal sama bopp ne ko yow mi war a faj boo taxawee bay taxaw di ma di joxe le mauvais exemple, suñ gardien beeg ñëpp jox jàpp ci ma gën a tàngal. Biñ tàngalee ba pare ba ma kii ci gars yi di ma war, ma ne ko non, bis bu ma xawoon a yolomal tuuti ñi mu doon woo noonu naan ma boo tuut nangam, man damaa taxaw défier ko comme parce que boobu yàggul dara ak kaawu baara centré bi. Ma ne ko ñi ngay woo, mu ne am, ma ne ko bu ñu ñëwee bàyyi boo ñu ñëw mat nangam, mais su ma laisse pas faire parce que boobu suma xol jeex na. Mais yow yaa ngi yaakaar ne nit ki moo war a joxe bon exemple, yaakaar ne benn waye waye la, mu war la ne kilifa la.
D'accord.
Booba laa gëm ne man
Mais d'accord, mais balaa ñu dem si beneen point, mais Abdou, fan yi insécurité bi am si ngooñ ci dëkk bi, défi la aussi pour ñi fi fal bees yi, war nañ ci góorgóorlu. Insécurité bu doy waar bi am ci dëkk bi, balaa ñuy jàll ci beneen point.
Non, xam nga insécurité sax lu ci concerné état heure bi bariwul.
Ah bon?
Parce que ñaar ñu tëju mënuñu mën a béliyaa bu ñu ànd ñu boole ñu ko policier mu ñuy garder. Ñi reyante ñëpp, xoolal, 90 % yi dañoo xamante. Ñoo daan wéet ànd ñoom la lu ci police man. Ñaari kaa nga ci mën a wax: ki dugg ak arme bi kër paa bi démb ak ki yor arme bi Grand Yoff. Te yooyu même États-Unis, réew yi ëpp sécurité sax, yooyu day am. Léegi ak population bi ñoo war di dénoncer am fit. Mooy lan? Wuyu bi dugg na ci quartier bi, mu ngi agressé digg bëccëg, na waa quartier bi yëpp génn ñu wër ko ndomb, ku ne jël xeer taxaw day xaar police. Foofu amul fu mu jaar. Mais bu dee Ouzin tëju na, kii tëju na, man tëju naa, bàyyi xale bu jigéen bi rek ci mbedd mi ak gars yi dañuy nangu alalam. Mel ne quartier bi moom amuti nit. Quartier boo fi dugg di nga fa génne lu war a mat 100 góor ci biir quartier bi. Ak ay jigéen. Mais bu ñëpp jugoon génnoon rek wër, maanaam ku ne génn sa kër rek taxaw jël li nga mën a yor ci ngànnaay ne ko taxawal bul bouger, ci saa si bu ñu woowee police foofu la koy fekk, parce que mënul attaqué loo ñëw te mënul moytu xeer yëpp. Buñ ko defee benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, dinañ xool quartier yi ñu dugg, te ñoom dañuy taamu quartier yi.
Ah, dañuy taamu.
Kon xam kon
Sama koñ, sama koñ moom du ma leen tuddee.
Xam nga kon defuñu fii.
Caare.
Quartier, xam nga, non, quartier lébu yi lañ ju sax gën a bàyyi, maanaam ñoom lañ gën a may jàmm. Dañ leen a épargner. Léegi ci nga war a xam ne mbir mi ñun war nañ cee jàppale police, c'est-à-dire wuyu nga koy dénoncé àpp ci nag sa waay am na loo xam ne jixaat la.
Gis nga génn ci mbedd di taali pour ne xeex alkaati, loolu du jihaad de. Xam nga luy jihaad? Nit di nangu sa alal nga tayle ko sa bakkan. Loolu moom mooy jihaad. Loolu moom dee dem àjjana la moom. Sa alal ji nga moom, nit di ko nangu, waa quartier bi yëpp jóg fas yéene nag alal ji dem ak seen bakkan des fa, loolooy jihaad. Mais pas dem jàkkaar ay force loolu ay taali puno, loolu du jihaad. Te mbir mi nag population bee ko mën a régler de, police doog leen cee jàppale, parce que policiers yi amuñ effectif boo xam ne yéen 18 millions des Sénégalais, ñaata policiers ñoo ci ne, ñaata gendarme? 10 nit yu ne sax nga boole la benn gendarme munta ne. Te liy xew heure bi muy xew, ñoom dañuy observer ba xam ne fii policier néewu fi, gendarme néewu fi, dara néewu fi, dañuy observer. C'est-à-dire du ay ngaaka ñooy jóg rek ñëw songu nit, déedéet, dañuy observer, xool quartier bi yépp, xam ne fii moom wéet na, policier néew fi, gendarme néew fi, ñu doo ko def li ñuy def. Mais am na ay nit. Yow la preuve, xam nga li ñuy wax ci cas Aziz Dabala, kooku ne dégg naa ay yuuxu, te yow amoo audace fëgg appartement bi, woo dëkkandoo yi ne leen am na ñuy yuuxu fi, génn leen, lan moo xew? Mais yow yaa ngi toog sa kër ne pat ba mbir mi am nga naan non, déggoon naa ay yuuxu. Moom dañ ko waroon yuuxu sax, ñamal ko 3 fan. Ëllëgee bu déggaatee ay yuuxu, dina obligé jël kuuram, fëgg bunt bi, amerde leen, ñu xam ne nag am na ñu leen yëg. Bu fëggoon rek yuuxu yi, maanaam dañu xam ne am na ñu leen yëg. Dañu obligé bàyyi mu sedd. Mais lam toog këram ne noppi moo causé rey bi. Kon moom waroon nañ ci daggal wàllam, assisté wul. Kon nag man cas boobu, affaire sécurité gaaw lu mu ci balaame état tànga nag, gisuma ay nit ci tali bi yori te tuy tuy tuy. Boobaa nag du ma ne état am na ci part de responsabilité.
D'accord, alors ñu jàll ci beneen point ndax ma Buuba.
Non, point bi mat naa taxaw de. Parce que tamit Non, dëggantaan.
Temps bi li ñu njëkkante.
Ku dégg dëgg da ngay nangu dëgg. Parce que loolu mooy dëgg. Nit ñi jihaat mooy nit ki sa alal. Bu ko nit naree kii def ci sa bakkan, soo naree dem boo ci faatoo nangam, wala nga fekk jigéen comme ni ko taximan bi defee. Parce que même ci kaaw lébu yi muy wax, loolu mooy suñ village traditionnel yépp noonu lañ mel. Maanaam da ngay xam ne sénégalais bëggul nit kuy jaay doole. Sénégalais ci bu ñuy wax yaru sénégalais mooy boo ñëwee Dakar fii village, li tax ngay wax lébu yi mooy village lébu, comme ay Ngor nangam nangam. Mais boo demoon ci àll bi, même ay Touba wala ci feneen, même nit ñi noonu la ñu solidaire. Lakk day am, kii ŋàbbu paan mu yanu antan paan day indi. Man mas nañu fekkante benn jamonoy 2011 boobu lañ gën a nekkee xale di doog a ñëw, miinaguñu Ndakaaru trop trop, ay at lañ fi def tuuti rek. Mais mu am benn lakk bu amoon brigade de recherche ci wet gi nii. Xam naa ku ko fàttaliku di nga ko fàttaliku. Lakk googu bi mu amee, nit ñi, mais ku ñëw ci Dakar, waa Ndakaaru yi te woo sapeur, maa ngi woo sapeur comme li ñuy wax, toog di xaar. Mais ñun bi ñu tiitee ci suñuy nelaw, li ñu njëkk a def, réflexe bi ñu yaree ci àll bi, dafa am fuy lakk, siwo lañ génnaale suñ kër, ñii génnewaale paan, ñii génnewaale nag suñ siwo yi noonu. Bi ñu yegsee ne baawu, ñeneen ñi suivre ñu, ñoom tamit commencé di xëpp. Mujj na kii, mais limité nañ yenn dégâts yi, commencé di nanga, parce que nit ñi booba ñoom xam nga li ñu leen tàmmal mooy taxaw Voilà, taxaw fii di seetaan wala même di filmer nit ki comme ça, naan waa ji fii la kii nangam nangam.
moom dañuy Dakar moom la ñuy seetaan.
Beneen bi muy ma d'accord ak moom fi mu wax.